Sama gars yi, bii moom dafa xaw a reelu quoi. Ay ree daf ma jàpp quoi ci bii di ñëw nii, parce que xam nga yóbbaale ah, yóbbaale day dofloo nit quoi. Nit koo xamante ni yow musoo nekk dara, ñu yóbbaale la, après da ngay dof quoi. Ba yow maanaam fi ngay tiitaroo ne fa nga dëkk sax, barki démb da ngaa daw dugg ci oto abale naan yoo yow da ngaa bëgg a nekk, xam nga, da ngaa bëgg a nekk kuy jiite ndeysaan maire bu Ndakaaru. Ma may leen tuuti ngeen déglu, ngeen déglu, ngeen déglu soxna si nga xamante ni soxna si ah, Patte d'Oie gi mu dëkkoon ah, huissier ñoo ko génne këram, huissier. Déglu leen ko tey.
La peur est de leur côté. Diw lekk na xaw ma ñaata milliards. Du waxi nit.
Lii bu dul problème ci Sénégal, lan mooy problème?
Bu amee moo tey.
C'est extrêmement grave ce qui se passe dans
Pastef ñun ñoo tey. Assane Diouf moo tey, Bouba Ndour moo tey, Ahmed Ndoye moo tey, ñoo tey. Benn, xam nga nit yenn saa yi da ngay xam yow yaay kan rek. Déglu leen deuxième.
Récupérer le pouvoir législatif. Ndakaaru moom mokk na ba pare.
Est-ce que mokk na rumbax?
Ndakaaru mokk na rumbax.
Mokk na rumbax wallahi.
Ku doon nelaw.
Ah.
Ku doon nelaw.
Ah.
Yow nga yeewu de.
Tamit dëgg.
Bu dul loolu, le réveil sera très brutal.
Tamit dëgg.
Nañu muñ nag, nañu muñ.
Tamit dëgg.
C'est pas les marabouts.
C'est Dieu. Waa ji ndeysaan, Yàlla du nit. Dégg ngeen li mu wax ah, mu ne Ndakaaru mokk na rumbax, barki Seydina Mohamed, te muy dëgg. Mu ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu, te muy dëgg. Petit Abbas, le jeune courageux de Jean-Paul Diaz, Mr Barthélemy Toye Dias, c'est pas les marabouts de, c'est Dieu. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Parce que yow fi nga jaar ci ay marabout, man mën naa la yóbbu ci kër yow dugg yow Abbas pour ay marabout. Ba seen set setal yii ngeen di def nii ah, consigne yi ay marabout ñoo leen ko jox. Petit Abbas, man doomu séeréer laa, Diouf laa sant. Dégg nga, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ndakaaru mokk na rumbax. Ba pare nga ne le réveil sera brutal. Nga ne le réveil sera brutal. Kon Abbas, bul yee gaynde guy nelaw. Waa ji 6 mois déggu leen ko mu wax. Abbas, le réveil sera brutal contre toi. Yow Ndakaaru doo fi nekk sax chef de quartier. Wallahi man maa la ko wax. Bu fekkee dafa am loo yaakaar yow, wala yóbbaale bi taxan da nga defe ne dara nga. Abbas, tu es trop petit pour Ndakaaru. Yow man sax maa la ëpp puissance Ndakaaru. Je suis né à la Médina, à la rue 25 angle 18, Galle Malaw. Aller à l'école Médina 2, grandi et circulé dans tous les rues de Dakar. Abbas, soyons sérieux.
Yóbbaale bi bu mu la tax a dof. Te fàttalikul kaaf ba, fàttalikul man yow Birame Souleye, Guy Marius Sagna ak Clédor Sène ci kaaf ba, ñu war ñëw auditionné, nga naan ma grand, ah grand, grand, nga yaakaar ne dañuy dem prison, ah grand. Le réveil sera. Bu ma tax a wax man, bul yee gaynde guy nelaw. C'est Barthélémy Toye Dias, le premier magistrat de Ndakaaru Jël Diop. Man ma dëpp tur wi ne ko Ndakaaru Dias, Ndakaaru Dias. Abbas, yow doo mës a nekk délégué de quartier Ndakaaru parce que tu n'es pas poli. L'impolitesse ne surveille pas notre capitale. Abbas Fall, l'impolitesse ne surveille pas notre capitale. Te yow fi nga dëkk rek, gox bi nga dëkk, ay xel moo la fa jële bërki démb. Yàlla defal jàmm meen. Sama gaay, voté leen kàddu sàmm sa kàddu, voté leen kàddu sàmm sa kàddu, voté leen kàddu sàmm sa kàddu. Parce que fii réew mi, bu dee yow mi nekk ci marché bi, bu dee yow bitigee bi, bu dee yow marchand ambulant bi, bu dee yow transporteur bi, bu dee yow chauffeuru taxi bi, bu dee ku mu mënti doon ci Sénégal, yow tailleur bi, yow mécanicien bi, yow administrateur bi, yow jàngalekat bi, yow école privée bi, yow chrétien bi, yow koo mënti nekk ci Sénégal wala nga nekk ci Ndakaaru, xam nga ne bu fekkoon ne tey dañoo delloo siwaat mbañ gàcce yi di tànn ci biir nit ñi président, Barthélémy Toye Dias mooy nekk le président de la République du Sénégal. Parce que li tax ñuy tànn président, moom rek moo ko fi jëfe. Honorable député, maire de la ville de Dakar, yeneen maire yi kenn déggu leen de. Man de damaa defe ne Sénégal benn maire rek la am. Pour man Sénégal benn maire rek a fi am. Petit Fall, soyez poli man, soyez poli. Yow lépp da ngay daw, dañ lay yóbbaale man. Bu la yóbbaale bi defee ne taxee nga defe ne nag yow, faut pas réveiller le lion qui dort parce qu'il sera très brutal. Kooku mooy Barthélémy Toye Dias, le premier magistrat de Ndakaaru gi ñu bokk. Ok, soyez poli. Dellu siwaat rek ci espace médiatique bi, parce que xam nga manipulation dafa bari. Manipulation dafa commencé nekk maanaam këru diine fii Sénégal. Fen dafa commencé nekk këru diine fii Sénégal. Te ñun ñi nga xamante ni suñu maam yi, ku mel ne Serigne Touba, maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, maam Baay, jàngu bi, ah, maam Bou Kounta Ndiassane, dañ fay jaar jàngal ñu alxuraan, tariloo ñu, jàngal ñu naka la ñuy waxe dëgg, jàngal ñu lan la dëgg di jariñ am réew. Ñoom ñu sax ci dëgg, yar ñu ci dëgg, yar ci suñuy waajur ba ñu egsi fii ñu egsi tey. Am nit yoo xamante ni dañoo fen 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 ba maara day taali, ba nguur tege ci seen loxo, ñu defe ne dañoo war a continuer di fen askan bi. Léegi ñi nga xamante ni ñoo daan défendre dëgg, ñi nga xamante ni sax dañ doon wax ne ñoom dañuy défendre dëgg, fekk défendre ñu dëgg, ay position ak ay opportunité, ay bon essence ak salaire lañ doon défendre. Ñooñu ñëpp daw demee côté boobu, maanaam ci diiney fen, sosol ay gor, tilimal leen, ñu dem far foofu. Ñi nga xamante nii nag ñoom dañoo gëm ne kilifa yooyu fi jaar liñ ñu liggéeyal du sos ak fen ak tilimal sa askan pour rek Mën a dundal yow sa yoon wala samp li nga bëgg a samp, xam nga, ci jaay doole. Ba ñu egsi fii ñu egsi tey, nga xam ne maanaam boo génnee di xeex dëgg sax, dañu naan daa am luñ ko jox, dañu naan dañ koo jënd. Li may def nii rek leeral kese la, parce que man maay grand frère Ndongo Lo Assane Diouf, te suñu papa Ndongo Lo, xam nga, papaam Baye Mbagnick Niang daf ne woon leeral setal sa der la. Te man Assane Diouf ak combat bi ma nekkee Sénégal, bu fekkee ne nit dafa yaakaar ne man combat bi dafa am lenn lu ma ci wut lu dul jaamu Yàlla, comme ni may taxawee ne Serigne Bamba laa gëm, mu wanoon njabootam yépp ginnaaw, xolal dem jaamu ji Yàlla pour dimbali askanam. Wallahi loolu moo ma dugal ci xeex bi, parce que nit ku nekk da ngaa war a roy ci ki ngay waate wala ki nga gëm wala ki nga dénk sa bopp. Ba fii ñu toll nii, bu ay nit taxawee naan Assane Diouf waa APR dañ koo jox dara, Assane Diouf Macky Sall da koo jënd, Assane Diouf nangam, mooy amuleen projet. Vous n'avez pas de projet. Parce que man bu ma Yàlla dimbalee ma topp ci projet ba dajale maanaam 4000 doomu aadama, ñu toog waxtaan ba tënk projet bi. Defe naa bu ñu demee ba présenter projet bi, les 4 millions de Sénégalais doivent avoir du travail. Ñëpp a war a xëy rek dem liggéeyi ci projet boobu. Mais loolu yëpp amul, parce que lépp tariixa, fen, sos, kàcc, toroxal ay gor. Ba pare ci histoire Sénégal dafa am lu fi am loo xam ne mësta am. Koo xamante ni heure bu génnee wax, balaa ngoon a jot nit génn ne lii mu wax du dëgg, ay fen la. Te après ki wax ne lii du dëgg, ay fen la, moom mooy mujj am ndam. Loolu mooy sama problème. Parce que week-end bi passé, Cheikh Yérim Seck dafa toog leeral lu bari. Après am ñoo xamante ni da leen a jaral sax ñuy wër numéro pour dugal ko ci groupe pour xorom ko. Mais ci diggante bi taluñu ko, parce que fen bu nit boo jiitalee nit muy fen ba fen yi leer, après yow di nga tal leneen, dootoo am argument, saaga rek moo lay dese. Moo tax ñu toog di saaga Assane Diouf, ay dangaa ñàkk jom, xanaa dangaa fàtte ne Macky Sall moo la refoulé, xanaa nangam. Man xoolal, intérêt Sénégal moom laa jiital ci lii ñëw suñu kanam, ba lépp lu ma nit mës a def sax duma ko gis, lu bon lu ma nit mës a def duma ko gis, parce que intérêt Sénégal moo indi loolu yépp. Bu ma Macky Sall toroxalee, refoulé ma, intérêt Sénégal moo taxoon. Bu ma Macky Sall tëjee kaso, intérêt Sénégal moo taxoon. Tey intérêt Sénégal moo ñëwaat ba man Assane Diouf ma am audience, am audience tamit. Xoolal, toog jàkkaarloog sama caméra, xam nga, osé ne ko Macky kaay wuyu ñu, parce que dañoo soxla ndimbal ak démocratie. Parce que liñ doon xeex démb bu bëggee continuer di sax ci réew mi, non, ñi doon xeex démb te dëgg rek tax leen di xeex, dañuy taxaw xeex loolu. Te loolu moo xew fi mu toll nii. Bu ñu demee ba ay DG di tëkku Macky Sall naan bu fi ñëwee dina xam, mel ne ñoom ñooy justice. Bu ñu demee ba ay ministre du transport di tëkku Macky Sall naan bu fi ñëwee dina xam ba xam fan la ñuy campagne, dinañ taxawal au cours. Kon ñun ñi nga xamante ni dëgg moo ñu taxoon di xeex, dañuy génn xeex. Xam nga, te leeral yi day continuer di sax, parce que xam naa ne ñu bari xamuñu lu xew, mais déglu leen, déglu leen.
Démenti formel de l'ex-président Macky Sall contre les propos du Premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko. Je regrette les propos du Premier ministre qui sont totalement faux et qui ont conduit à une dégradation de la note du Sénégal. Macky Sall dément les propos de Sonko dans une interview accordée à Bloomberg TV à Londres. L'ex-chef de l'État dit avoir quitté un pays où les indicateurs étaient au vert. Il ne faut pas se Mettre dans la tête que l'on peut se développer sans dette, a martelé Macky Sall. Pour lui, il ne faut pas confondre emprunter pour financer le développement et parler de surendettement. Au chapitre politique, Macky Sall dit avoir accepté de renforcer l'opposition pour éviter une majorité toute puissante qui pourrait être tentée de mener le pays sur une voie mauvaise.
Merci beaucoup. Man Assane Diouf du ma fekkee mukk ilaa yow mi diini ci am làmmiñ, am bët, am ay nopp, yor ay tànk, Yàlla may ma kàttan, xolal ma mën a xeex comme ñi ma leen xeexale ñoom, njëkk a tuur sama deret, même bu ngeen ma dee saaga ndey, ah may seetaan Sénégal ay nit di ko suuxal ci ay kàcc. Non, jamais, jamais de la vie. Saaga leen, da ngeen di gën a tasaaroo, parce que dañ leen di gën a jéppi, parce que fen du dëkk, fen kenn munu cee dëkk. Te boo xasee ba fen benn yoon, suma papa moo ma ko mës a wax ne ma: Assane, boo xasee ba fen benn yoon, fenkat ngay doon ilaa yow mi diini, ndax fen wa nga fenoon, ka nga ko fenal, bis bu ngeen dajee di nga ko jéem a jubbanti, di ko gën a defar. Xam nga li ma la wax, mu gën lay def fenkat. Moo tax Sénégal, Sénégal, man campagne ma de. Xam naa nag ñi ngi naan Assane Diouf Barthélemy Dias la àndal, lii nangam nangam. Man Barthélemy Dias gaynde la, liggéeykat la, ku ñeme dëgg la, fu ko dëgg fekk bu dee desee kese day dee, ma ànd ak moom. Anta Babacar Ngom, c'est un opérateur économique, investir ci dëkk bi, yor lu dul jeex, mën a toog croiser le bras, mu xar tànk tubayam. Bougane Gueye Dany, c'est un opérateur économique, xoolal, yor lu dul jeex, mën a tëdd ay clim di ko upp comme ñeneen ñi, jàpp njaamuram, mu xar tànk tubayam ndax danger bi jub Sénégal. Thierno Bocoum, même chose. Pape Djibril Fall, même chose. Ba ci Déthié Fall mi nga xamante ni amul lu mu ñàkkul ci xeex bi, terewul dafa ñëw ànd ak ñun. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Est-ce que yaa ngi may dégg, Sénégal? Est-ce que yaa ngi dégg Assane Diouf? Loolu mooy sama xeex. Ñu dolli ci Khalifa Ababacar Sall, dolli ci Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Pire pire la ñu wax, ki nga xamante ni dans les années 80 baayam Cheikh Tidiane nekk multimilliardaire Sénégal, mu mënoon a taxawee neneen, muy xeex di xeex di xeex di xeex ba tey ji, ba ndam lii ay nit dafa ne ñoom ñoo ko may seen bopp, mu joxe ci cër bu mat sëkk, te ma xam ko, fekke ko. Dëgg la Yàlla bëgg, dëgg mooy dox, dëgg mooy continuer. Faalewuma seeni saaga, parce que man Yàlla laa gëm. Gëwma pouvoir, gëwma alal, gëwma lu nit di joxe. Li Yàllay joxe rek moo ma intéressé, te Yàlla suñu borom moo ma fi téye ba tey jii. Kon deewoon naa 2017. Moo tax ngëm-ngëm dafa am solo ci doomu aadama, te booy gëm, gëmal sa borom. Man gëwma ku mu sell mi, gëwma ku mu àndal, gëwma Sonkooy Joomaay, Joomaayay Sonko, gëwma leneen lu dul suñu borom. Parce que nit boo defee ne yow sa dund doomu aadama moo la koy defaral, torox nga, sa askan torox nga. Nit ku nekk dundam moom moo ciy taxaw ci fulla ak ci fayda. Loolu la Assane Diouf di def pour Sénégal jëm kanam, ngir Yàlla war a suuli. Sama askan, ngir Yàlla war a suuli. Sama askan, ngir Yàlla war a suuli. Man maa woote, voté kaddu, voté leen kaddu, parce que nit day am kaddu.